Amul benn dënn boo xam ne suñu borom bi def na ca ñaari xol, benn xol rek a ca ne. Moo tax sëñ Saam radiyallahu anhu kenn mënatu leen wax lu leen jaaxal. Nee na ca ëzal ba suñu borom bi defaree ruu yi, ruu yi te duggagunu ci yaram, ca la ruu ya xeetoo àndoon ba ca ëpp doole jiitu, ña ca des topp ca. Suñu ñëwee ci àdduna feeñal ko, muy diggante xadaa u ak xudratu. Xadaaw mooy la Yàlla àtte ca ëzal, xudratu mooy bi mu ñëwee ba fii nag di ko feeñal, moom mooy dogalu Yàlla, lële mooy àtte Yàlla. Kon xol yi ñu bëggee sunu yaakaar yii, la ca nekk Yàllaa ko ca def, ñu ñëw ak moom. Xolay bëgg, xolay bañ, tànk du bëgg, bët du bëgg. Ku dekk it xol bi nga nekkee woon fii ci àdduna man ma lay jël rek delloo la ko. Xol ba nag su ci sëñ Bamba nekkee, sëñ Bamba nga ca. Su ca bañ sëriñ Bamba nekkee, bañ sëriñ Bamba nga ca. Su ca bëgg sëriñ ba Saam nekkee, sëriñ bëgg sëriñ Saam nga ca. Su ca bañ sëriñ Saam nekkee, bañ sëriñ Saam nga fa. Moo tax mag ñi, dégg nga sëñ Bamba ni ku ma bañ sa texee di bind nañ ko ca utbul kutub. Waaw, mooy xol bi nga ko bañee woon fii daal moom ngay yóbbaale foofu, xol bi nga ko bëggee woon fii moom ngay bëggee foofu. Almar u ma am an ahabbango. Taalibe nag jamono ji ku topp esprit cartésien, mooy xalaati tubaab yi, soo deful nànk daa sànku. Ndax dafa am foo xam ni xel du fa egg. Dégg ngeen ci kaset boobu sëñ Sam di waxtaane diine ak ngëm, diine ak ngëm, te mu ni xel du ubbi yoon, da di ubbi yoon nag muy soog a dugg di la jariñ, waaye xel mënta ubbi yoon wi. Kon ku topp sa xel kese wala nga topp borom xel yi kese, da ngay sànku ci. Mag ñi li ñu fi indi muy maarifatu, xam Yàlla. Kooku ku sunu borom bi ubbiwul ci sirrul wujuudi, soo defu naan ku la topp sànku. Ubbi la ci alquran, ubbi la ci hadis. Ci la sëñ Bamba jariñee woon nit ñi, ci la sëriñ Saam jariñee nit ñi. Ñun li ñuy wax dañ ko xam. Sirrul wujud ubbi la ci alquran, ubbi la ci hadisu rasulullahi. Naajaaniyel munzilu bil qur'ani hatta xadawtu mawrida zamaan. Foofu dong la dugg, foofu la dugg.
Bisimilah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Daayira soppey Serigne Sam Mbaye 3GSM, ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax. Ndongali Modou Lay Mbour di siyaare seen YouTube bi Tekhe TV, di ko ñaanal li mu bëgg moo ko xam, Yàlla na ko suñu borom defal, barke Baye Sam. Xam naa ginnaaw kii nañ ba pare, dañoo bëggoon a jox jëwriñ Serif at xam bu ko defee waa mbooloo mi yëpp rek ñu teewlu ko. Incha allah jëwriñ am ci kàddu yim ci sotti, bu ko defee incha allah ñu mën a demaale bari ba ko defee nag ñëpp teewlu rek, incha allah ñu doxal incha allah. Jëwriñ, bisimilah.
Bisimilah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi ziare mbokki taalibe bi fi teew yëpp, di jiital ci nuyoo bi ak ziar Serigne Maam Cheikh Mbaye, xalifa Serigne Sam Mbaye. Yàlla na ko suñu borom yàggal suñu kanam, may ko wér, ak njabootu Serigne Sam Mbaye yëpp, ak ñi nga xam ne ñoo waroon Serigne Sam, ku ci mel ne Serigne Abdoulaye Diop Sam. Ginnaaw loolu nag ñu ngi masawu coono mbokki taalibe bi yëpp, soppee Serigne Sam Mbaye yëpp yi nga xam ne tey dañoo bàyyi seen yitte yëpp, jóge dëkk yu sori, ñëw fii ci li nga xam ne mooy suñ troisième édition ziar daara Serigne Sam Mbaye 3SMB, nga xam ne mi ngi soso woon en 2015 ci benn lycée bu ñuy wax lycée de Njaañ, nekk ci région de Louga. Ginnaaw loolu bi nga xamante ni dem nañ ba membre yi ko fondé woon nekkoon ci sept personnes, dem ba bokk ci fi ñu nekk. Loolu moo saboon ñu créé groupe bi en le 23 juillet 2018.
Groupe boobu nag moo dem ba sabab lii lépp, ndax am na ñu bari ñoo xamante ni lii moo nekk seen première ñu gisee, ndax ñu bari ñu si gën a bari dañ naan déggante rek. Ginnaaw loolu nag amal nañu fi li loo xam ne mooy ñaari ziar. Benn ziar bu njëkk bi, première édition mi nga amoon le 8 février 2020, ñoo amoon ko fii. Booba ak léegi, booba li fi ñëwoon ci ay nit moom matu woon sax 15 personnes. Beneen bi mi nga amoon le 2 janvier 2021, moo nekkoon suñu deuxième édition. Ñu gis ne ñu ngi ci gis ak yokkute bu baax a baax a baax. Ren jii nag di le 2 janvier 2022, ñu amal ko fii ci kër Serigne Sam Mbaye, auprès de Mame Cheikh Mbaye, ànd koog waa daara mi nga xam ne mooy daara soppe Serigne Sam Mbaye bu Ngaay, seen jëwriñ di sëñ Gora Cissé, sëñ Ibrahima Seck Sam nekkal ñu foofu. Kon loolu lañu amoon ci lu ñu leeral bu baax a baax baax. Fas yéene nag jàllale information bi nga xamante ni moom la ñuy suñu représentant yi nga xam ne au niveau national ak international. Chérif Arxaan, man maa nekk diwaanu Thiès. Sëñ Ibrahima Seck moom moo ñu nekkal Ngaay, sëñ Mouhamed Dieng moom moo ñu nekkal Dakar, soldaaru sëñ Sam Modou Lay moom moo ñu nekkal Mbour, sëñ Moustapha Ndiaye moo ñu nekkal diwaanu Mboro beeg Tiwaawoon jëm Kër Mbay, Abdou Sall moom moo ñu nekkal diwaanu Touba, sëñ Xadim Seck moo ñu nekkal diwaanu Kolda, sëñ Ibrahima Diop Khalil moo ñu nekkal diwaanu Louga, sëñ Aliou Seck moo ñu nekkal diwaanu Kaolack, sëñ Modou Gaye moo ñu nekkal Njaañ, sëñ Abdoulaye Ndiaye moo ñu nekkal Gambie, sëñ Mbaye Fall moo ñu nekkal Afrique du Sud, sëñ Adama Diop moo ñu nekkal France, ak daara bi nga xam ne mooy bi sëñ Gora Cissé jiite, muy soppe sëñ Sam yi nekk Ngaay, sëñ Gora Cissé moom ma leen jiite, sëñ Maasam Ndiaye moo ñu nekk Jëppat. Kon loolu moo nekkoon suñu représentant yi nga xamante ni moom lañu amoon ci li nga xam ne mooy daara sëñ Sam Mbaye 3SMB. Kon nag di am mbégte rek di soññiwaat mbokki taalibe bi yëpp rek, ñu xam ne maanaam lu baax yombul, te suñ gisee maanaam mbokki taalibe bi tey niñ passé foo jóge ay dëkk yu sori ñëw ba fii di ziare si, am na ñoo xam ne c'est la première fois ñoom ñëw fi. Kon loolu ak Pastef kese la. Kon ñu gën cee góorgóorlu te kenn bañu see jëlee. Di ziar tamit suñu mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo ñëwut te amoon yéene ñëw te ñëwuñu, ñu ñaan suñu borom yàlla na yàlla mata seen yéene. Ñi nga xam ne ñoo nekk diwaanu extérieur, lu ci mel ne France ak Afrique du Sud ak lu ci mel ne ay Mauritanie ak Gambie, ñu ngi leen di delloo njukkal bu baax a baax a baax, di wax ne seen taxawaay rafet na, macha Allah. Ñi ngi ñaan suñu borom def ñu tawfeex ba ñu mën koo teewe ay at yu bare bare bari. Te liggéey bi nag képp koo wax koo xamante ni ak côté boo ci mën a jàppe, ndax daayira bi maa ñu si gën a bari bokkuñu, fu ci ku ci nekk da nga nekk ak wet rek, wet nga féete nag naan da nga koy doxal, bu ko defee mu doxal, kii jàpp fii, kii jàpp kii jàpp, bu ko defee moom daayira bi mën a jëm kanam. Te bu ngeen gisee na ñuy soññee lu jëm ci wàllu cotisation yi wala wàllu programme yi nga xam ne moom am ci daara ji, du dara. Maanaam tey su fekkoon sama jëm ñu xeeb ji kese la wala keneen, yaakaar naa ne mboolem du daje fii. Kii loolu nag su maanaam lu ñu war a xam la, war cee bàyyi xel bu baax a baax a baax. Xam ne tey bu nit laa laaj cotisation wala nangam, nekkul loo xam ne lu sànku la wala nekkul loo xamante si nii dafa nekk dafa dugg ci ay caaxaan. Kon loolu lañu bëggoon leeral mbokki taalibe bi yëpp. Bu ko defee nag ñi sant kii ñëw couvrir ñu tey di Tekhe TV, di ñaan mbokki taalibe bi yëpp bu ñu duggee liyam ci daara ji ñu jéem a vu vidéo yi, jëm ci abonné incha Allah, ndax bëgg nañ mu nekk suñu partenaire. Bu ko defee di ñu ñëw di ñu couvriral li nga xam ne moom mooy suñu jotaay. Di ñaanal ñëpp, di wàcc foofu suñu kàddu, di tubaat baax ci kàddu ñëkk ci kanamu suñu jëwriñ yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw ban sant Yàlla di julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di feddali sunu yaakaar tey ak ëllëg Seexuna al Xadim xaadala maxtaarallahu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Waa daara yi soppe Sëriñ Sam, ñoo ngi leen ziar baax, leen jox seen wàccuwaay baax baax, di am mbégte bu baax ci kàddu di jiital nuyoo bi jëwriñ Sërif, di ko teg ci loxo yi ñëpp, ak sëñ Gora Cissé, ñu ngi koy ziar baax, di ko jox wàccuwaayam, di amaan mbégte bu baax ànd benn ànd ak liggéey bi, ànd seeg Taxe TV jóge ngaay ku naan Mohamed moo defoon kii bi montage beeg vidéo yi yëpp. Ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ñaan rajo bi ñëpp ñaanal ko, télé bi mu dem ba bokk ci télé yi nga xamante ni fu ñu tuddee télé yi mag rek dañ ko fay tudd incha Allah. Kon ñoo ngi amaan mbégte bu baax teewaay bi, ndax woote moom yomb na lool, wante ñu wuyu la moo jafe, te lépp nag du kenn ku dul Sëñ Sam, ndax Sëñ Sam moom moo fi dajale ñii ñëpp. Kenn ku si nekk xam nga lim nekke woon, umpul ñëpp. Moom lim nekke woon mooy Kullu saara lillahi, léppam Yàlla la, comme ni ko Sëñ Tuubaa waxee, baha bi Yàllaahu kiraaman xurra wa baxa yanna bi sarra. Kon ni mu ko waxee rek, comme ab Sëñ Ablaye Diop ni mu ko waxee, sëñ ak ñëpp, képp koo xamante ne sof nga si kàddu rek, ñoo ngi lay sant bu baax a baax, di sant mbooloo mépp, di sant soxna yi àndal ñëpp, ñoo ngi leen sant bu baax si turu jëwriñ soxna Mariama Ñaan, ñu ngi koy sant bu baax, macha Allah, di sant soxna Adama ak soxna Ndey Bachir ak képp ku fi nekk rek, ñoo ngi lay sant bu baax. Góor Yàlla yi ñëpp, sëñ Mohamed ak sëñ Abdou Xafoor ak ñëpp rek, ñoo ngi leen di sant bu baax, sëñ Talla Saw ñëpp, di amaan mbégte bu baax a baax. Dañoo bég ba daanaka wax dëgg Yàlla sëñ Saam moom daanaka loo tax nangu ñoo jël kàddu, ndax buñ jàkkaarloog jëmmi leeri sëñ Saam yi dootu ñu mën a wax, ndax koo xamante ne lépp looy wax xam na ko moom, daanaka da nga koy bàyyi kàddu gi rek mu mën mu wax. Kon ñoo ngi sant ñëpp, di ñaan suñu borom boole si ñi nga xamante ni allazina yubaddiuna sayaat xasanaat, boole si ñi nga xamante ni pepp suuf buñ jéego fan jóge ak fin jëm, suñu borom def ko ay yiw, dencal ñu ko ba ëllëg yowmal xiyaam mu jox ñu ko barke Alxuraan. Képp koo xamante ne ñëw nga fi, aaju joo fi indaale, muy tawat joo indaale, yàlla na ko suñu borom saafara, ta aaju joo indi, yàlla na ko suñu borom faj barke Alxuraan. Ñoo ngi sant mbooloo mépp, di gërëm mbooloo mépp.